CEDEAO bi dañ ko war a changer, am na lu ñu war a changer. Maintenant léegi bu ñu demee nag, ñu bàyyi leen ñuy dérouler, ñuy dérouler, ñuy dérouler, après 5 ans ñu def seen élection. Mais pourquoi léegi ñuy dugg di wax ci élection yooyu?
Waa léegi
Élection yooyu, man, selon moi, je trouve que c'est illégitime.
Léegi Pape, dégg naa la. Ba léegi mën nañ tempo tempo ñu dem. Léegi lan moo tax nga gëm ni CEDEAO moo war a régler problème boobu noonu? Mais ñun en tant que Sénégalais, lu ñuy kaas suñu dëkk, si CEDEAO la ñu bokk. Guinéens yi ñuy waxal, la plupart si CEDEAO la ñu bokk. Ngeen romb CEDEAO, ngeen ne ñun suñu autorité ngeen war a waxal pour sax ba dem ba def ay pétition. Waa xaaral, Pape tam, xaaral, Pape, xaaral. Waa xaaral rek, xaaral. Waa xaaral.
Il faut que CEDEAO teg ci loxoom.
Waa Pape,
boo bu ci tegul loxoom, doo ko régler.
Waa Pape, xaaral. Yéen si biir réew mi nii, suñu politique interne bii nga xam te ne Guinéens yi dañ ciy mëlewu, ñoom dem ngeen yéen ba ne da ngeen di def pétition pas contre les Guinéens yi nga xam te ne war ñoo mëlewu si suñu biir kii de, contre les Sénégalais yi nga xam te ne ñoom dañ koo bëgg a freiner. C'est-à-dire man mii def ngeen pétition contre man, def ngeen ko. Donc yéen problème bi, est-ce que du yéen maanaam un panafricaniste boo xam te ne il ne parle que du Sénégal? Kooku Pape, dama la bëgg a xamal, xam nga lan la? Ay nit yu bëgg cër Sénégal lañ, duñu ay panafricain. Te pour ñu am cër Sénégal mooy lan? Il faut ñu ne leen, ñu ne ay panafricain lañ pour Sénégalais yi mën a jël seen bët teg ko. Xam nga panafricanisme lan moo ko doon doxloo, Pape? Ma expliquer la tey. Panafricanisme leen na ko mënoon doxloo mooy bi ñuy nekk xale, nekk primaire, ñu ñuy gëmloo ni que ñun bu ñu xoolee Guinéen waruñ ko jàppee étranger, parce que Guinée, parce que ñoo bokk benn kii espace bi. La même chose aussi di xew Guinée, bu ñuy jàngal Guinéen ñu naan leen Sénégalais waroo ko xoolee étranger. Pendant ce temps tamit état yi di jëflante jëflante boo xamante ne day yóbbaale peuple bi. Buñ fay voté ti lenn mu doon par voie référendaire, peuple bi ànd ci, buñ ci àndee ñu voté, buñ ci àndul ñu bàyyi. Mais panafricaniste da nga jékki-jékki rek màgg rek ñu ne la lii mooy panafricanisme. Pan mooy lan, Pape? Pan mooy lan? Pan moo lan la? Si ban làkku africain la génnee pan bi ñu jël teg si africanisme? Si ban làkku africain la génnee? Pan si lan la génnee? Ban moo la jóge?
Pan mooy lan? C'est quoi la pan?
Panafricanisme, pan bi si boppam nga jëndi africanisme, pan mooy lan?
Waaw, mais xaw ma ban fan la fu mu jógee.
Moo grec la.
Ah moo, ah ok.
Léegi pan mooy lépp loo, waa léegi xaaral, léegi pan sax jógewul si suñuy làkk ñun. Léegi pan mooy lépp loo xam ne jaxasoo la. Africanisme ban làkku Afrique la?
Mais pan, waa pan c'est une association, voilà looy boole.
Waa léegi africanisme si boppam, ban làkku Afrique la?
Waaw, ban làkku Afrique? Loolu tamit loolu
làkku Afrique, làkku tubaab la. Africanisme làkku tubaab la, français la. Léegi nga jël ñaari mots yoo xamante ne amul benn boo ci moom, nga dajale ko, nga ne yow loolu nga bëgg a gëmloo ñi nga xamante ne ñoom ay africain.
Le nationalisme tamit la même chose tamit. Bàyyi bul dugg foofu, c'est-à-dire que bu ñu dugg foofu tamit mën naa ñëw ci nationalisme bi nga expliquer la mooy le nationalisme, c'est-à-dire que loolu tamit dañ fiy
Léegi waa Pape, xaaral rek, xaaral, xaaral, nous allons assumer que, voilà, xaaral, nous allons assumer que, voilà.
Buñ dugg foofu, nañ génn
Waaw déedéet, mën nañ fa dugg, mën nañ fa toog. Bu la neexee sax nga laaj ma luy nationalisme, amul problème. Ñun nous allons assumer ni que benn idéologie politique la bu ñu boo xamante ne lii lay def, lii ak lii ak lii. Moo tax ñun ba ñu ñëwee bay tuddee suñu bopp, jël lu ñu moom lañ tuddee suñu bopp, parce que ñun nous sommes des nationalistes. Un nationaliste am na lu muy tekki si olof, comprendre nga? Mooy ki nga xamante ne doomi réewam la gën a gëm kii que ce soit. Loolu mën nañ ko expliquer, mais yéen les panafricanistes mënoo leen expliquer fu ngeen en tant que panafricain booy créer mot. Waa xaaral, xaaral, Pape, Pape, xaaral,
Pape, xaaral, ma benn question. Suñu
Non, xaaral, avancé. Fii dafa fi ma nekk daa baax, fi ma nekk daa baax.
Mën nga ma réciter, yow boo ma réciter suñu hymne national bi, mooy que on a tout résumé, nous Sénégalais. Boo xoolee suñu hymne bi, boo xoolee suñu hymne national bi, mais ñun on a parlé de panafricanisme depuis belle lurette en fait. C'est-à-dire que du tey la tàmbali. Attention, xoolal suñu hymne national bi rek. Non, dama lay exemple bu terre à terre rek.
Waaw xaaral Pape, kon foofu nga mujjee, kon foofu nga mujjee.
Ah non, foofu laay mujjee ak yow, parce que da nga ma dugal ci ay affaires yoo xam ne nii mooy lan mooy le panafricain, le panafricanisme, lan mooy.
Léegi xaaral, man fi ma nekkoon dama la bëgg a wax lan mooy réussir le panafricanisme. Panafricanisme, gis nga, dama lay wax benn affaire, Pape, ma wax la ko tey. Seen vision ak a baax, maanaam le panafricanisme dem ba am benn ba am lépp lu Afrique moom, Afrique souverain, Afrique bu souverain bu ñu ko amoon, waaye mun nañ concurrencer dëkk yëpp. Mais Pape, man mi nga xam te ne damaa gëm tey jii ni que dama war a faire face aux colons, dama war a faire face aux blancs yi nga xam te ne dañuy exploiter suñuy ressources, dañ may exploiter. Dend ak koo xamante ne gëmul loolu. Déjà jabar ji française la. Tey jii dem naa négocier ak moom si bauxite bi ba desul lu dul transformé, desul lu dul ay kii, mu dem jëli ji ay émirats ak ay tubaab pour ñu kii ko. Kooku mën ngeen ànd. C'est-à-dire dama lay jox l'exemple lu Kadhafi. Est-ce que seen Afrique am na ku gën a panafricaniste Kadhafi, Pape? Boo ko amee nga wax ma kan la.
Mais il a Créé une banque boo xam ne une banque africaine boo xam ne africain yi sax ñoo xeex ko.
Mais amul.
Waa léegi yooyu yëpp xam
Mais kan moo ko tayle léegi, Pape? Léegi Pape, kan moo ko tayle?
Léegi xam naa loolu li ngay wax, xam naa ko.
Est-ce que tubaab yee ko tayle? C'est-à-dire nag léegi, waaw, léegi xaaral, xaaral rek, xaaral rek. Boo nekkee si dëkk boo ko.
ñoo ko tayle, loolu yëpp xam nañ
Boo nekkee, voilà, africain yee ko tayle. Léegi même ma ñëw, boo nekkee si dëkk boo xam ne, waa, xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw. Boo nekkee ci continent boo ko naree développé.
Quoi, doom bàyyi moom tamit métti de waa.
Non, dinaa, voilà, après naa la may 5 minutes yoo xam ne damay tëj sama micro. Boo nekkee si continent boo xamante ne boo ko naree defar, sa dëkkandoo yi ñoo lay tayle rey la, waaye doo defar sa dëkk. Yow déjà Ousmane Sonko, Sénégal bii nii nii nii, nee nañ moo tànn Diomaye Faye teg ko fi, te mënuñoo déggoo. Nga ne yow Afrique nga war a déggool ñëpp. C'est-à-dire xoolal, xoolal paradoxe boobu. Yow Ousmane Sonko yaa tànn Diomaye, ñëpp xam nañ ne Diomaye kenn xamu ko woon. Ba mu demee élection Ndiaganiao dañ koo gagné, benn gel moo ko fa gagné. Léegi yow nga tànn ko, Sénégal fal ko, mais yow mënoo am si kooku li nga bëgg. Loolu la waa Pastef wax, man waxuma ko de. Waa Pastef nee nañ Diomaye mu Sonko mënul am si Diomaye li mu bëgg. Sonko bëgg am yi. Waa, xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral ma ñëw. Sonko bëgg am si Ibrahima.
Non, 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 bu ma yóbbu foofu de, yéeguma pour loolu. Waa léegi man en tout cas avant.
Waa léegi waxal, waxal.
Waa, jox ma 5 minutes avant li may wax li may am, il faut que yow ma ne la merci.
Non, da nga maa dagg, 3 minutes laa lay jox, da nga maa dagg moo tax.
Waa léegi dama lay wax merci, jërëjëf, parce que dafa am leen affaire lu ma seetlu, dafa am lu fi am loo xam ne nii dañoo perte suñu rakk muy Vono. Et puis ma doon seet nag di leen topp yéen ñëpp, et ma gis ne bon, man li ma la jot a déglu gisul après yeneen réer na, mais man li ma la jot a seetaan, yow wax nga ci wax ju rafet ju nice, et puis ñu ngi lay remercier ci loolu. Et moo tax sax ma mën a yéeg sa panel. Yow maa ngi lay remercier parce que am na benn comportement ba ci am, benn wax yu rafet yoo ci wax, et loolu ñu ngi la ciy remercier franchement. Déglu naa la, gis naa la, topp naa la, et moo tax ma yéeg sa panel. Sinon voilà, yow xam nga, yow dañ maag yow ay lii lañ quoi, xeer ak lii la, dañuy dërante rek. Mais franchement ñu ngi lay remercier loolu quoi. Franchement man daal, en tout cas chapeau pour loolu. Maintenant ñu avancer, je vais dire une chose. Déglu mu baax li may wax nii, déglu moom bu baax. Yéen fichier yi ngeen di wax, ay ñii Guinéen dañoo ñëw sàcc suñuy kayit. Un Guinéen yi jël suñu kayit. Léegi lu tax yéen seen wàllu bopp ngeen jógul leen, ngeen jóg ngeen ne yéen ay Sénégalais vrai ngeen, nga ne nañ xeex loolu? Mooy ni ñu ko war a xeex mooy ñu dem ñi nga xam ne ñooy délivrer kayit yooyu, ñooy suñu état, ngeen wax ak ñoom, chargé leen ne leen lii ak lii waru leen ko def, lii warul ci am ci dëkk bi. Mais su boobaa ñun dañuy d'accord ak yéen, dañu ànd ak yéen. De deux, le discours que les gens là ils sont en train de tenir, mais c'est des Sénégalais comme nous, dañoo am ay kayit, juddoo Sénégal, màgge fi. Même si la communication n'est pas bonne, déglu nañ ko, mais li ñu wax am nañ ci droit. Fii la ñu mën a faloo parce que Sénégal lañ juddoo, Sénégal lañu xam, xamuñu Guinée, duñ fa faloo, fii la ñu faloo, même si la communication n'est pas bonne. Un, deux, de trois, Kaylor, da ngay gis ñoo xam ne nii tey jii, yow mii, yow tey jii sa wàllu bopp, yow tey jii gis naa ne ni ngay defee ci panel yi, c'est-à-dire que li leen manqué sax mooy peut-être amuñu ñu bëri ñu mel ni peut-être yow, mais ñi si des ñëpp li ñuy def à longueur de journée, taal seen panel di saaga, di xas, di saaga Guinée du matin, midi, soir, c'est-à-dire loolu lañ fi nekk ci ay panel. Mais loolu bu ñu koy gis tamit daf ñuy metti. Ñun bëgg nañu am ay nit ñoo xam ne dañuy nekk en face wala ñu bëgg a def politique, mais ñu koy defee avec beaucoup de décence et beaucoup d'intelligence, pas nekk fii di xas ay nit. Tey jii ay Sénégalais bu ñu jógoon ànd ak Tahirou Sarr, ñu ne dañoo bëgg a defar dëkk bi, ñoom li ñu bëgg mooy dëkk bi baax, bëggatuñu ko sàcc suñu fichier yi, bëgg nañ ku fiy dugg ñu xool mooy kan, bu kuy génn ñu xool mooy kan. Ngeen waxee ko noonu, waxee ko avec beaucoup d'intelligence, avec beaucoup de aussi de discipline. Mais pourquoi, lu tax gars yi di jóg leen xeex, duñ ko def? Mais parce que fi ngeen koy jaare la mooy baax ba nga xam ne ñun duñu am lu ñu wax, dañu leen di déglu su boobaa. Mais discours bi seen leader sax moo ko tàmbali déjà ak yi muy wax naan dóor naa fi ab Guinéen, def naa fi lii, Guinée dañoo war a lii, Guinée yooyu. Est-ce que yooyu tamit kay loor bu fekkee ne yéen, yow mii sa wàllu bopp, yow mii sax yaa ngi koy jege, gis naa nga photo ak moom, mais mën nga toog moom un instant nga ne ko mais suñu li ñu combat nii, c'est un combat peut-être noble yéen selon vous, parce que man gëwuma loolu sax, gëwuma ay nationalisme, man panafricanisme laa gëm. Nga ne ko waaw, mais nañu waxee neneen, nañu wax ak suñu ñi nga xam ne dañu.
Jaajëf, jaajëf. Léegi Pape.
Voilà.
Pape, temps bi mat na, temps bi mat na.
Côté boobu rek Côté boobu amee problème ñun.
Léegi xaaral ñu avancé.
Foofu rek la ñu amee problème.
D'accord. Léegi Pape, da nga wax lu am solo, da nga ne bu ñu nax, bu ñu waxoon ni que état bi daa war a sanctionner ñi nga xamante ne ñooy jaay kayit yeeg affaire yi ni mel. Pape, te pourtant yow yaa ngi dal si suñu kaw, ndekete liiroo suñu programme. En tant que panafricaniste, en tant que quelqu'un de bonne foi, en tant que quelqu'un boo xamante ne il est honnête, War a dal ci kaw nit te yow xamoo sax ni ñun programme bi ñu bind, li nga ñuy digal nii mi ngi ca. Loolu la ñu wax Sénégalais ba ñu fal ñu. Ñun si biir programme bi dañ ne dañuy identifier ba pare sanctionner tous les responsables du trafic. Trafic boobu noonu ñuy maanaam këyit ak yi ñuy jënd ak a jaay la ñuy jël. Loolu dañuy identifier ñi koy def, ñu sanctionner leen. Képp ku ci mën ngay Sénégalais, ngay bañ a nekk Sénégalais. Ñun loolu wax nañ ko ba dépassé ko, ngay doog a wax. Y'a problème. Léegi de deux, nee nga xaw ma ñii ay Sénégalais lañ parce que Sénégal la ñu juddoo, xamuñu Guinée, moo tax ñu ne ñoom Sénégal la ñuy faloo. Xam nga kañ la panafricaniste, panafricanisme? Waa, xaaral, xaaral.
Seen programme, mais fa la nekk seen programme?
Liiroo, boo ko liiroon nag di nga ko xam.
Mais dama ko lire Mais dama ko lire.
yëpp, dal si kaw programme Pape.
Dama ko
Waaw, Pape, déedéet. Pape, déedéet, déedéet, liiroo
Non, mais te kay loolu man def naa fi benn panel boo xam ne nii y a un an de cela. Un an de cela, j'ai fait un panel. May
Léegi yow, lu tax liiroo point bi ñu naan identifier et sanctionner tous les responsables du trafic? Lu tax liiroo ko? Noo def ba liiroo ko? Te pourtant ça fait partie des premiers points.
Man gisuma fi loolu en cas sur la carte, mais neuf lignes, neuf sur l'immigration.
Man waroon naa yor ñaari téléphone quoi tey.
Non, non, dama waaw, dafa naa nañu waxtaan. C'est sur l'immigration, non?
Waaw, ma Pape, may ma avancé.
Boobu ngay wax, non?
Pape, xam la moo leer, xam la moo leer, ah, xam la moo leer. Waaw, may ma avancé, maa tëj sama micro di la déglu quand même.
Dafa naa rek ñu waxtaan. Sur l'immigration ngay wax wala? Dama lay laaj.
Alaaj.
Point la.
Alaaj.
Man gis naa fi
Demal si suñu programme, nga dem si sécurité intérieure. Waaw, xaaral rek, xaaral rek, xaaral, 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 demal si suñu programme, am na fu ñu def sécurité intérieure, nga lire point yooyu, nga ñëwaat, huit points la.
Sécurité
Dama yorul ñaari téléphone, sinon ma liiral la ko léegi. Même ma ñëw, même ma continuer, même ma continuer. Gars yi, yéen ñi yor programme bi, s'il vous plaît, du ngeen ko capturer, ngeen yónnee ma ko sama WhatsApp, ndax ma affiché ko fii, parce que man benn téléphone laa.
Seen sécurité intérieure si laa gis mooy audit général.
Léegi xaaral, léegi xaaral.
Confier l'état civil, identifier et sanctionner xaw ma lan.
Waaw, liiral moo ko sa bopp. Léegi noo def ba
sanctionner les responsabilités du trafic d'identité.
Waaw, léegi noo def ba mu rëcc la?
Waaw, loolu laa lay wax ne.
Yaa ko waxal sa bopp. Waaw, léegi même ma ñëwaat, même ma ñëwaat.
Xam naa ko.
Xamoo ko de. Waaw, attends. Pape, yaa ngi werante, Pape.
Lu tax léegi?
Waaw, tëj sa micro nag, nga may ma développé, parce que maa tëj sama micro déglu la. Pourtant bi ngay wax, xam naa ne li ngay wax nii amul, mais déglu naa la ba nga pare. Xam nga yow yaa liiral sa bopp li ñuy recommandé. Ñun déjà def nañ ko. Li ñuy recommandé, xamoo def nañ sax ay questions écrites, jagleel ko le ministre de l'Intérieur en tant que député pour mu wax ci loolu. Def nañ ay conférence de presse, taxaw nañ ci hémicycle bi, ñu évoqué question boobu noonu. Ñu ngi dem ci télévision yi di ko def. Léegi ñooñu nga ne leen déedéet, li ngeen war a def, ban yoon nga bëgg ñu defee ko? Da nga bëgg ñu def groupe song ji état bi wala la nga bëgg? Mais nit aussi da ngay raisonnable. Yow liir nga ko, yaa ko liiral sa bopp. Man sax liiruma ko, yaa ko liiral sa bopp. Léegi de deux, panafricanisme balaa mu doon baax dëgg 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 dëgg, comme nee nga ñun ñoom ils sont nés ici, ils sont des Sénégalais kii, mu fekk ay Sénégalais d'origine yoo xam te ne ñoom tamit juddu nañ Guinée ba bëri nañ Guinée, mel ñoom, mel ni waa Guinée li ñu mel fii, ñoom ñu constitué wu naan ñun du ñu faloo Sénégal, Guinée la ñuy faloo. Bu boobaa ñun ak ñooy mën a muñ, ak ñooy mën a muñ. Waaye dañ ñu ëpp ressource, ëpp ñu lépp, ñëw taxaw fii. Déjà ñun si suñu biir loi, lu mu wax mooy balaa ñu laa naturaliser sax, da ngaa war a intégrer. Intégration mooy nga seey si biir peuple bi ba kenn warulaa xàmmee ak Sénégalais yi. Ak Sénégalais yi kenn. Yéen nag ngeen beroo beroo baro ba 100 ans yéen a ngi si dëkk bi, ku leen xool jàkk xam ne du ngeen doomu réew mi. Bu dee da ngeen nekk Sénégalais par këyit ngeen ko doon, ñun ñu leen di seetaan ngeen di jël réew mi. Pape, bu la loolu méttiwul, ñun métti nañu te dañ koy xeex de. Te duñ ko fi xaar. Xaaral, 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 xaaral. Ñu ko mënti teg suñuy loi moo ko njëkk a xeex. Ñun naïveté moo tax sax ñoom ñu yegg seeg ñun fii. Naïveté, xam naïveté moom mooy lan? Mooy tey jii ñuy ñëw intégré wuñ ba pare ñu leen di jox suñuy këyit. Moo tax suñu état civil bi daa baax. Lan moo tax tey Trump tere ñu ñu dugg? Lan moo tax ñun problème yooyu bokk si yu ñu war a régler? Yow xeexoo ko, yow xeexoo ko. Tey évoqué naa li tax communauté boobu noonu constitué menace si biir dëkk bi fii nii nii, mais mënoo cee tontu. Wax naa la point yi jim su lee ñaa la six wala sept points yoo xam te ne day fësal ni ñii menace lañ si suñu biir dëkk. Vol d'état civil bi ñoo si ëpp, te dëkk bu amul état civil bu baax, dëkk bu maîtriser wul démographie, dëkk boobu noonu mënta développé. Donc ñoom bokk nañ si ñu def ni ñu teree développé. Loolu benn la ci. Taux de criminalité étrangère, ñoom ñoo ëpp li ñu leen si tudd. Loolu man maa la ko wax. Chaque jour info yi day génn, dañ koy lire.
Mais da ngay gis ne ñoom li ñuy ñëw di ñëwaat, amul beneen communauté étrangère bu koy ñëw. Ñoom dañ fi yore ay entreprise, mais dañuy xatal dañ ñoom duñu liggéey ak Sénégalais. Dëgg la, ñoom dañuy bu ñuy jënd foncier sax, ñoom kese ñoo fay dajaloo. Da ngay gis ñu jënd par des hectares et des hectares, jaayante ko seen biir. Sénégalais taxaw nga ne ko du ma jaay Sénégalais. Ñoom ñoo ko fiy def kese pour ñoom ñu mën a dëkk en communauté. C'est-à-dire ñooñu ànduñu ak intégration, ñooñu ànduñu ak teranga. Ñooñu boo leen di seetaan te naan dëkku teranga la, yow doo dëkku teranga, dëkku dof nga, dëkku ku ñàkk fayda nga, dëkku ku xamul fi nga jëm nga, dëkk ku bëggul bàyyil say sët. Dëkk bu baax la, dëkk boo xamante ne yaa ngi xaar Israël ak Palestine, parce que Israël ak Palestine tey bu ñu amee problème mooy waa Palestine ba ñu ñëwee intégré wuñu, dañoo dem ba toll fa ni ñu fa bëgg a toll. Waa kii maanaam waa Palestine, waa Israël ba ñu ñëwee intégré wuñu, dañoo ñëw ba toll fa ni ñu fa bëgg a toll ne dañuy récupérer dëkk bi. Looloo nar a am Sénégal bu fekkee jóguñu si. Ñun nag dañ koy xeex, Pape. Ñun Yàlla dañoo nattoo Sénégal kese la ñu am, amuñu feneen fu ñu jëm. Yàllaa ñu ko nattoo. Mu leer nañu suñuy doom bu ñu ñëwee noonu lay demee, suñuy sët bu ñu ñëwee noonu lay demee. Duñ leen fi bàyyil Israël ak Palestine, dañ koy xeex ba dee. Képp ku mu nakari, loolu sa problème la. Lii mooy ñun suñu combat. Léegi nag képp koo xamante ne nee nga da ngay bañ ko saaga xeetu jàmbur, mais je suis avec toi, Pape, ànd naa ak yow si loolu. Mais nag mënu ma ne nga ne da ngay bañ kuy saaga xeetu jàmbur, pendant ce temps am na beneen groupe boo xam ne dañuy saaga suñu pays. Yow ñooñu doo leen balaame, doo leen dénoncer, mais kii saaga kii rek ngay dénoncer. Ba pare ñooñu noonu du ñu xeet Sénégal. Pape, il faut loolu leer. Pape, pëlu Fuuta Jalon yi ay pëlu Guinée lañ, pëlu Sénégal yi ay pëlu Sénégal lañ. Léegi boo bëggee jël pëlu Fuuta Jalon yi nga leen di compter parmi les ethnies du Sénégal, loolu yaa ngi jaxase. Loolu c'est une communauté étrangère. Ni fi Awsa yi mel, li nga laay mel ko fi, Zulu yi mel ko fi, ñooñu la fi loolu mel. Ñooñu gënuñ ëppale wuñ fi dara Awsa yi. Donc Sénégal mënuñu concevoir boo nee Awsa problème du am, te boo nee pëlu Fuuta Jalon Sénégal problème am. Donc ñi ngi commencé gëm seen bopp. Bu yàggee dinañ laaj part, te amuñ fi part. Lii moom mooy dëgg. Wala bu fekkee am nañ fi part, nga wax ma village bii ñoo ko sanc. Nee ma village bii si Sénégal pëlu Fuuta Jalon yi ñoo ko sanc. Man laaj ma sama ethnie yan lan ak lan lañ fi sanc, ma wax la ko léegi. Ne la boo déparé fii ba fii, ñun ñoo fa nekk, suñu maam moo nekkoon kii. Demal fii ak fii, di ñu fekk fii, fii ak fii ak fii. Léegi yow wax ma pëlu Fuuta Jalon yi laa la wax, fan ban village u Sénégal moom la ñu sanc, ñu dem defi ji recherche yi, wax ma ko. Ça n'existe pas. Nga ne ma kan moo nekkoon seen guerrier en tant que seen maamu guerrier boo xam te ne il a combattu pour le Sénégal.
Yow mënoo ne am nga Kaylor, mënoo ne ab Pël Fuuta, c'est-à-dire ñun bu ñu ne Pël Fuuta en général Guinée lañ koy wax, c'est-à-dire que loolu nañ ko mu leer quoi, ça bul indi ay
Parce que Fuuta Jalon Guinée la bokk, parce que Fuuta Jalon Guinée la bokk.
Waaw, léegi nañ yem ci Pël Fuuta rek ni ñu koy waxee, c'est-à-dire que tey jii Pël Fuuta bu ñu ko waxee rek ñun, te loolu la ñuy wax souvent, c'est-à-dire que Guinéen pël bi la, moo tax ñu naan Pël Fuuta. Ñun noonu la leen di wooyee en général au Sénégal. Yow xam nga ci dara, bu ñu ne Pël Fuuta rek ñun côté boobu la ñuy xalaat. Yow xam nga loolu. Léegi dama lay laaj benn affaire, Kaylor. Yow nan ngeen mën a nekk ay Sénégalais, ngeen tiit yéen, ngeen ne woy ñii dañoo bëgg bu ñu leen bàyyee dañuy nangu suñu réew? Man loolu moom ma gën a def problème seen wax yi boobu ba léegi, c'est-à-dire que man chaque fois su ma leen déggee ngeen wax, mais da ngeen nekk ay Sénégalais Seen réew mi defal naa ko.
Ma tontu la. Ma tontu la.
Waa ndax Kaylor ba da nga may moom ñu waxtaan.
Waaw, da nga maa laaj di yow da nga maa laaj wala da ngay développé?
Waaw, demal, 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 demal.
Ma tontu la, parce que ñun dañoo gis li xew Israël ak Palestine. Benn communauté moo ñëwoon boo xam ne intégré wul, dundeewul ni Palestinien di dundee. Dem na ba léegi Palestinien bi ñoom islam la ñu gëm, ñoom gëmuñu islam. Ñu ngi leen di bombardé, ñu ngi leen di massacrer, Afrique adduna bi yëpp di seetaan. La même chose moom moo am Sénégal. Ñoom li ñun li ñu gëm ak ñoom li ñu gëm du benn. La plupart si ñuy saaga suñu kilifa diine sax si ñoom lañ bokk. Ñoom ñoo fi am entreprise ne duñu liggéey ak Sénégalais. Demal compter ñaata boutique lañ am Sénégal, doo fa fekk benn Sénégalais. Demal, boo waxee ñu ne la waaye ban Sénégalais mooy liggéey si boutique kii? Xanaa duñ ne ñu new ñun ñëpp benn lañ. Loolu lay firndeel ni waa xaar, xaar Pape, xaar Pape, xaar.
Dañ koy waxtaanee.
Waa Pape, xaaral ma ñëw rek, mais xaaral ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw. Dafa am loo xam te ne dañ koy wax ñoom, dañ ne ban Sénégalais mooy nangu liggéey si boutique Guinée nga xamante ne du fa amee lu bëri? Xanaa ñun ñëpp duñu benn. Lu tax ñuy def différence bi naan Sénégalais bii mooy nangoo, Guinée du nangu? Loolu day firndeel aussi ni que duñu benn, Pape. Pape, de deux, ñu taxaw ne Sénégalais yi du ñu liggéey ak ñoom parce que du ñu ay liggéeykat, te ñoom ba ñu ñëwee Sénégal ba léegi dañuy jaay, te ba ñuy jaay ba tey Sénégalais yi ñooy jënd. Sénégalais yi nga xam te ne du ñu liggéeykat, ñoom ñooy jënd ba ñoom nangootuñoo ñibbi. C'est-à-dire yow yaa ngi jaay, man du ma liggéeykat de, mais maa ngi jënd. Kon fu may jëlee alal? Yow sa maam ba mu ñëwee da doon jaay, may jënd. Sa papa ñëw di jaay, may jënd. Yow sëtam sax, yow roy rêvé mooy jaay, am sa table teg ko fu la neex, te man Sénégalais bi man maa koy jënd ba pare nga ne du ma liggéeykat. Loolu reewande la. Yooyu dafa bokk si combat yi te nañ koy mënee. Ñun mënuñu concevoir nga nekk panafricain, Guinée bokk Afrique, Sénégal bokk Afrique, nga ñëw ne yow Sénégal kase nga bàyyi xel. Pourtant Guinée moo ëpp ressource naturelle, moo ëpp lépp loo xam te ne Afrique soxla na ko pour développer. Ñun ñu war laa bàyyi dëkk boobu noonu, libéré la ko pour yow nga libre fi ba pare. Gis nga Pape, ñun amuñu benn problème ak communauté bu intégré. Loolu xam nga ko. Y a des Sénégalais yoo xam te ne boo xuusee xuus xuus ba si biir, Guinée Bissau la ñu jóge, kenn mosu leen taxé de dara de.
Parce que dem nañ ba dootoo leen xàmmee sax ak Sénégalais. Y a des Sénégalais yoo xam ne boo xuusee xuus Cap Vert la ñu jógee, ñoom si teen sax duróo wuñu ak Sénégalais yi, mais kenn du leen taxé de non Sénégalais parce que dañoo intégré. Mais les Guinéens, la plupart des Guinéens au Sénégal intégré wuñu. Donc suñu loi sax daf leen mayul, suñu loi sax daf leen mayul ñu may leen nationalité parce que intégré wuñu.
Ñàkk dawaa dafa naa man mun ma yëg sa panel di la ñàkk kersa wala di la couper yu ma xamul, du ma ko def. C'est-à-dire que sa tant que joxoo ma parole, man du ma wax, damay noppi. C'est-à-dire que loolu tamit, c'est-à-dire que y a des gens qui, voilà, il faut qu'ils comprennent ça. C'est-à-dire que mun ma wax tant que, parce que tay que panelu Taylor laa nekk, donc lu mu bëgg laay def parce que ci moom laa nekk, c'est-à-dire pas lu mu bëgg, mais su ma dégluwul loolu, su ma joxul.
Pourtant maa ngi lay jox temps de parole di tëj sama micro.
Waaw, léegi dama lay laaj benn affaire, c'est-à-dire que déglu, c'est-à-dire que aujourd'hui au Sénégal, c'est-à-dire que boo xoolee, gis nga tey jii, tu me parlais aujourd'hui de violence et tout, de taux de criminalité. C'est-à-dire que boo xoolee suñu voisins yi, ñun on est environ à 2,8 % sur 1000 habitants. C'est-à-dire que ñun ñoo am taux bu gën a baax ci Afrique de l'Ouest ci criminalité, bëriwul. Te boo xoolee Sénégalais, ils sont plus dans cette criminalité que les étrangers. Loolu boo ko xoolee, c'est-à-dire que dama bëggoon nga dem Google nga xool ko. Loolu du Guinéens yi, Guinéens yi.
Mais Pape, Pape, tu es plus intelligent que ça quoi.
amuñu
Tu es plus intelligent que ça quoi. Dama ne la, su ma nee la taux de criminalité étrangère, loolu Sénégalais nu mu ci bokkee? Dama ne la taux de criminalité étrangère, kooku naka ngay calculer waale waat Sénégalais en tant que intellectuel, Pape?
Waaw, mais tout loolu laa lay wax nag. C'est ça.
Waaw, léegi nag bu fekkee dama la ne taux de criminalité étrangère, nga indi taux de criminalité.
Mais taux de Mais comment tu peux yow, comment tu peux évaluer ce truc en parlant de taux de criminalité par rapport aux étrangers? Lu tax ngay wax loolu par rapport aux étrangers? Pour quelle raison?
Parce que dañu ne communauté étrangère yi bi fi gën mooy ñii, te ñoom ñooy bi fi gën ba pare ñoo gën a présent ci taux de criminalité étrangère bi. Loolu c'est paradoxal, oui ou non? Dañ ne si dañ ne xoolal, dañ ne Pape, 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 dañu ne Sénégal fii nii étranger yi, xaaral, xaaral rek, xam nga le pourquoi man loo ma laaj mën naa tontu.
Mais demal vérifier ces informations.
Mais loo ma laaj Loo ma laaj mën naa tontu, man loo ma laaj mën naa tontu.
devant toi. Waa, déglu.
Waa, xaaral, xaaral ma tontu fii ba pare, tontooguma fii nga bëgg a laajte leneen.
Waaw, léegi dama lay ubbi sa Google, mais ubbi sa Google, ubbil, yaa ngi jàkkaarloog sa, xam naa yaa ngi jàkkaarloog sa compte, sa laptop.
Da nga ne ma
Ubbil nga bind, nga xool ndax li nga gis, li nga gis ni.
Léegi Pape, Léegi Pape, Pape, xaaral, Pape, xaaral, Pape.
gisuma loolu amul.
Taux de criminalité étrangère bi daanaka man mën naa jàpp naa ne kenn mënu ma see ëpp renseignement pour man, à part police ak gendarmerie ak yooyu, ndax ñoom bu ñu génnewee, man maa koy andi si réseau yi. Man kan moo ma ci gën a mën a xam lu leer? Man police lu mu génnee, étranger boo mënti doon, man si laa gën a focaliser wu sax, ak foo mënti dëkk, noo mënti mel, boo defee crime Sénégal. Ban barki Dembo Ndiaye laa wax si Mauritanien bi. Kon kooku naka laay ñëwee naan damay consulter ji Google? Ñi génn kaso ñooy génn ne la sëñ bi, ñii communauté étrangère bii ñoo ëpp si biir kaso bi Sénégal. Ñi jënd kaso dund ko, nga naan ma Google. Google da nga koy laaj loo xamul, mais pas loo xam. Lii laa bëgg mu leer.
Mais kaay ma wax la benn affaire, c'est-à-dire que yow li ngay wax nii, c'est-à-dire que ñi nekk kaso di la ko wax, ñi fa nekk di wax pël, c'est-à-dire ay Sénégalais la ñu, c'est des Sénégalais. C'est-à-dire que lii mooy seen problème. Gis nga, tey ma wax la benn affaire, gis nga, je vais te dire une chose, c'est-à-dire que tous ces gens-là qui parlent le peul dans les prisons.
Non, on ne parle pas de pël, on ne parle pas de pël, Pape, bul def noonu, Pape, non, Pape, bul def loolu, bul wax loolu, bul wax pël.
On a fait un recensement. Déglu, waa, déglu, ñu wax la tamit kay, loolu da ngay déglu toi aussi. Yow yaa ma ne effectivement à part police ak yooyu yaa gën a xam, mais li nga xamul mooy que quand on a fait ce recensement là, les pël yooyu ngay wax noonu, mais ñoom
J'ai pas dit pël, man amul benn moment bu ma waxee pël. C'est que bul waxee nii, yaa ngi jaxase, Pape, yaa ngi jaxase, yaa ngi ma naan les pël yi ngay wax, te man waxuma les pël. C'est-à-dire ñiy déglu ñëpp ñu ngi ñuy déglu, day mel ne kon man damaa attaqué benn.
Non, Guinéen nga wax, Guinéen nga wax.
Waaw Pape, waaw, léegi lu tax, pourquoi mënoo répéter la même chose? Nga ne ma Guinéen, lu tax nga bëgg di maanaam pël, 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 pël? Day mel ne manipulation quoi, day mel ne waa, xaaral Pape, Pape, xaaral, Pape, Pape, xaaral, Pape, waa xaaral, Pape, may ma rek, dimbali ma, may ma lii ma explique la. Pape, man dama dëkk si kër goo xamante ne à gauche ay pël yu sant Sow, ay toorodo, ñoom la ñu dendal par Tabaski. Ñun ñoom amuñu ay xale yu góor, ñun ñoo leen di rendir, feesal leen seen xar yi. À droite ñi ñu dendal, xam nga ñan la ñu sant? Mbaalo. Ñooñu ce sont des pël yoo xamante ne pëlu Kolda lañ, mbaalo mbaalo yi lañ leen di woowee ci kër gi. Ñooñu dañoo bokk suñuy yar. Def naa, waa xaara, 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 waa xaara, xaara, xaara. Ñooñu man dama, Pape, man mës naa def accident boo xamante ne bu du woon ñooñu noonu, heure bi du ma fekk fii may wax. Ñooñu di samay mbokk pël, def naa accident boo xamante ne ñoom ñoo si njëkk a dal avant suñu waa kër, sama ñoom yaay di si dal. Ñooñu di samay mbokk pël, ñii tamit di samay mbokk pël, bokk si ñi ma yar. Nga bëgg a taxaw naan kay lor nee na pël bi nag ma bëgg a jaxaseeg samay mbokk man.
Waxuma pël.
Bul def loolu, non, ni ngay waxee noonu, déedéet, ni ngay waxee noonu day mel ni, non, xaar, xaar, xaar.
Pël Fuuta laa wax, pël Fuuta, déglu.
Waaw, ok, waaw, mais man, waaw, ok, avancé.
Pël Fuuta.
Je t'ai dit, quand je parle de Peul Fouta, je parle des ressortissants guinéens. C'est-à-dire que loolu laa wax, nee naa Peul Fouta, dama ko leeral. C'est-à-dire que dama ne saa bu mu tuddee Peul Fouta, ku jógee Guinée moo tax, parce que ñun généralement au Sénégal, quand on parle de Peul Fouta, on dit dañuy wax ñi jógee Guinée, Peul yi jógee Guinée la ñuy wax. Même bu fekkee waruñu ko wax sax, mais noonu lañ koy waxee ñun en général, pour nga xam dañuy catégoriser, ñu xam ku nekk ban pël la. C'est-à-dire que en général bu ñu koy au Sénégal, noonu lañ koy waxee. Léegi dama lay poser benn question, ma ne la pël yooyu nag ñi nekk prison yi ngay wax nii yépp, am nañu recensement bu ñu def. En général ñooñu pël yooyu nag, pël guinéen, pël Fuuta yooyu, mais ñooñu nationalité sénégalaise la ñu yor. Kayloor, yow loolu nga fàttee wax.
Waa léegi dama lay poser benn question. D'accord, léegi xaaral ma poser la benn question ñu avancé.
Da ngay juum.
Waa léegi xaaral Pape, xaaral ma poser la benn question ñu avancé.
Waa demal.
Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, benn communauté rek la mës a jël dajale leen. Mu refoulé leen, delloo leen seen dëkk. Ñooñu ñaan la?
Waaye ay Guinéen la.
Waa léegi kon ñoom naka la ñu mën a nekkee communauté étrangère bi nga xam te ne ñoom ñoo gën a jub, te pourtant président bi nga xam te ne moom dafa tolérant woon côté boobu noonu, ñoom kese la mës a dajale delloo leen?
Waa léegi da ngay wax nag, avant ngay wax ñuy delloo, da ngay wax lu tax ñu delloo leen ak lan.
Waaw, wax lan lañ def, lan lañ def. Ku deful dara de kenn du la delloo.
Non, yow mi ko wax, wax ko. Fekkee
Waaw, non, yow laa koy laaj, comme yow mi def noo def ba xam ne.
Déedéet, doo ma ko laaj, du ma la tontu. Man xam naa ko, mais du ma la tontu. Mais yow.
Waaw, léegi ñoom dañuy def participation dañ def, Pape, dañ def participation à une manifestation non autorisée.
bien informé, Ah bah voilà.
Waaw, léegi nag maam ku jub dina def loolu. Sénégalais yi tey bu ñu dajaloo woon dem Côte d'Ivoire, fekk leen ñuy manifester manifestation moom tamit autorisé wuñu leen, ñuy ut seeni xeer di toj ak di sàcc ak wër di taal. Waa ñooñu ñoo nu ñu gën a nekk mën a nekkee communauté bi gën a
Mais Kaylor, tey jii bu Tahirou Sarr demoon en France tey jii, yow yaa ngi nekk.
Non, tontul si loolu ba pare, tontul si loolu ba pare.
Je te donne un exemple, xaaral, je te donne un exemple. Mu dem en France par exemple, ngeen dem en France def benn, je sais pas, réunion ngeen def, xaw ma nu ngeen koy defee, bureau politique ak yu mu munti doon. Léegi ay Sénégalais yoo xam ne ñoo juddoo biir France wala nekk fa, ne xam am nekk ñu sax en ordre, nekk ñu sax en ils n'ont pas le séjour qu'il faut, ñu ñëw assister seen affaire yooyu et di def yoo xam ne nii baaxul, nan la leen di def ñooñu?
Waaw, léegi la différence ici, waa xaaral, xaaral, la différence ici mooy, waa xaaral Pape, la différence ici mooy.
Waaw, dama lay tontu ma waaw.
Waa xaaral, waa xaaral, xaaral leeral la différence ici mooy Sénégalais yi musuñu ko def te Guinéen yi dañ ko def si dëkk bi. Waa léegi, waaw, moom laa lay wax, la différence mooy yow da ngay imaginer. Man nag dama lay wax réalité, moo tax bokkuñu li ñuy wax. Man dama lay wax loo xam te ne Guinéen yi def nañ ko ba noppi, yow nga may wax looy imaginer Sénégalais yi def. Kon bokkuñu longueur d'onde. Waa xaaral, waa xaaral, bu fekkoon nga wax loolu amul. Léegi da nga ne bu fekkoon te amul, c'est pas la même chose. Lu factuel ak loo xam te ne lu imaginaire la du benn. C'est-à-dire man ñi ma lay wax nii dañoo def ñoom li ñuy def ba dem seen yoon. Léegi am na ku ne si suuf mu ne Macky Sall refoulé na aussi ay Nigériens. Loolu c'est faux. Nigériens yi nga xam te ne ñoo fi duggoon di yalwaan, seen état si boppam moom moo leen récupéré si, parce que dañoo gisoon benn émission, benn reportage bu ñu defoon mu jàll foofu, ñu ne ñi ngi yàq seen der si biir dëkk bi. Du Macky Sall la leen dajale, ñoom ñoo contacté ñi, ñoom ñoo yónnee seen avion, ñoom ñoo jël Nigériens yalwaankat yi, ñoo leen delloo seen dëkk. Macky Sall benn communauté la mës a refoulé Sénégal si 12 ans yi fi def, muy la communauté guinéenne. Donc la communauté guinéenne, naka ngeen ma mën a expliquer ni ñoom ñooy la communauté bi nga xam te ne ñoo gën a jub en tant que étranger au Sénégal? C'est pas vrai. La communauté guinéenne menace lañu fii si Sénégal, wala boog la plupart ñu ëpp si ñoom menace la. Te man dama lay wax fi ma teg ni menace la.
Yow doo waa da ngay déglu nag, yow bi da ngay may ñu wax quoi, da ngay déglu. Yow doo mag, xale nga. Léegi dama lay laaj benn affaire, c'est-à-dire que depuis après l'indépendance, Guinée nekk suñu biir ñun, xam nga, on a partagé beaucoup de choses. C'est-à-dire que ñu def loo xam ne nii Sénégal c'est ñëpp gis nañ ko, liggéey lañu xam, jaamu Yàlla, defuñu lu bon, defuñu dara, amuñu benn problème ak ñun. Xam nga, seeni doom tey juddoo fi, màgg fi ba am âge, ñu tolloo ñun ñëpp, màggandoo, defandoo yëpp, ñun ñëpp ñu nekk biir Sénégal. Yow nga bëgg tey jii wax ne tey Kaylor, les Guinéens là, les surtout pël yi ngeen di wax rek, ñëpp les Pël Fuuta là, ñoom ñu ngi fi, c'est-à-dire taux de criminalité bu ñu koy wax tey, ñoom ñoo ci ëpp, ñoom ñooy yàq Sénégal, ñooy def lu bon. Mais ñii fan la ñu defee lu bon? Ñii liñ leen xamee mooy jaay, liggéey, jàpp seen njàmbur, gisee wuñ leen ci leneen effectivement.
Waaw, léegi ma dolli la leneen loo gisul te man ma gis ko.
Waa non, mais ñoo bokk Sénégal bi.
Ma dolli Waaw, léegi ma dolli la leneen. Waaw, ñoo bokk Sénégal, mais am na loo gis te man gisuma ko. Ma dolli la leneen mooy lan? Ñoom rek ñoo fiy changé seeni sant pour nekk sénégalais, sàcc kayitu sénégalais. Loolu tamit doo da nga kaa fàttee wax. Léegi ma dolli la beneen.
Pape, bu fekkee da nga ko bëgg a teg si ñoom dañoo gëm Yàlla, dañuy julli, dañuy woor ak dañuy kii, nañu dem Màkka uti seeni table lal fa la jaamu Yàlla gën a doxee. Sénégal fii dëkk ba la ne république la, pays laïque la. Sénégal fii dañ koy réguler ak koo mënti doon. Bu dee ñoom julli beeg foofu nga ko bëgg a teg, allahumma salli ala sayyidina lañ ko bëgg a teg, nañu dem si côté jax, si côté Kaaba ga, ut seeni table daaj, ut seeni banc. Mais Sénégal fii moom tant que ñu ngi
Ma nekk sama côté. Léegi ñun jéemu ñëw wax loo xam ne nii daf ñuy boole, c'est-à-dire que depuis boobu léegi ñun ñu ngi ci tiraillement lañ nekk, ma ak yow. Mais man am na point yu ma d'accord ak yow, mais yow ba léegi waxoo, c'est-à-dire xam lan mooy, waaw, mais xam naa li ñuy boole, xam naa li ñuy boole.
Xam nga lan moo ñuy boole?
Parce que da nga nekk da nga, waaw, demal, demal, demal.
Moo la li ñuy boole. Li ñuy boole mooy Sénégalais yi ñoom seen dëkk la ñu ne dañ koy réguler, na Guinéens yi maandu. Sénégalais yi nekk Guinée aussi, bu Guinéens yi ne dañuy réguler seen dëkk, na Sénégalais yi maandu. Ñoom seen Guinéens yi lenn la ñu am pour wax ko. Sénégalais yi bu ñu ne dañuy réguler, dañuy def séjour, dañuy def nangam ak sangam, ñoom lenn la ñu war a tontu mooy bu ngeen ko defee, ñun dinañ appliquer réciprocité. Lii kese moom moo mën a jur jàmm. Mais pas Sénégalais yi, waa xaaral, xaaral, Pape, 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 xaaral, Pape, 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 mais pas Sénégalais yi wala waa xaaral, xaaral, waaw, même rek, même ma
Bàyyi ma poser la question. Waaw, bàyyi ma poser la question rek, may ma, dama la koy ñaan. Xam nga tey jii yow yaa ngi, tu parles de la Guinée, les Sénégalais qui sont en Guinée. Ñooñu, xam nga Sénégalais nekk Guinée, c'est-à-dire que effectivement bari nañ bari, mais bokkuñu ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Parce que aujourd'hui il faut comprendre une chose, que y a dafa am benn accord yoo xam ne nii peut-être dañ ko signé woon depuis ñoo xam ne ñun judduwuñu sax, depuis Senghor la ak ñeneen ak ñeneen, ak ak Abdou Diouf, lien yi ñu amoon ak avec des Guinéens et tout, ñu déplacé wu ñëw suñu dëkk. Déglu bu baax Carlos li ma lay wax, nga may ma tuuti rek bu ma tàgg. Ñu ñëw suñu dëkk, c'est-à-dire que tey jii mën nañ ne am nañ fi quatre générations de Guinéens, quatre wala lu ko ëpp, mu ngi fii biir Sénégal, ñoo xam ne nii ñoo jàngandoo, ñoo defandoo lépp. Ñooñu ci ay Sénégalais lañ de, c'est-à-dire que mais seen mag ñi, seen parents yi Guinée lañ jógee. Léegi ñooñu ñëpp, est-ce que yow Kaylor, quand vous dites ce que vous dites, vous pensez à ces gens-là? Et c'est pas des Guinéens, c'est des Sénégalais. Mais est-ce que vous pensez à ces gens-là? Et loolu nag mooy suñu problème. Parce que
Mais ces gens-là, waa léegi même ma tontu la.
Waaw, dama ne waa Après nga wax, ma wax, may ma 2 minutes rek yow copain ngir.
Waaw, même ma tontu la. Non, mais xam nga da nga maa posé question, yow da ngay posé question bëgg a développer, doo ma bàyyi ma tontu.
Waaw, léegi dama la non développé bu ma de, damay continuer foofu rek, après nga jël. Man dama lay bàyyi nga jël. Léegi nag bu fekkee da ngeen di wax ak nag léegi yéen, il faut ngeen xam fan ngeen di wax ak nit ñi, ñu comprendre leen. Léegi bu fekkee da ngeen ne par exemple ay Guinéens yoo xam ne ñu jógee Guinée ñëw biir Sénégal di si daan si doole, c'est-à-dire que ñëw, ñooñu ngeen di waxal, ngeen wax ñu ñu xam. Mais bu fekkee da ngeen ne Guinée yëpp nañ génn Sénégal, et puis bu ngeen ko waxee, est-ce que yéen a ngi xalaat ñi nga xam ne nii par exemple seeni doom yi nga xam ñu ngi fii, yàgg nañ fee tout, comment on va faire avec ces gens-là?
Léegi
Il faut spécifier un peu la bataille ngir ñu xam fu ngeen di waxee fan la.
Pape, xam Pape, xam nga fan laa lay renvoyé ba tey?
Waaw.
Xanaa proposition de loi bi nga xam te ne moom la Tahirou Sarr dugal Assemblée nationale, liiroo ko?
Non, boobu rëcc na ma.
Waaw, moo la rëcc nag, moo tax suñu combat bi noonu la la rëccee. Ñun dañu ne ay Sénégalais, toute personne bi nga xam te ne il a légalement eu nos documents sénégalais, la nationalité sénégalaise, kooku il est sénégalais. Léegi quatrième génération, kooku am na légalement nationalité sénégalaise am, lan moo tax nekkul sénégalais? Kañ lañ ko wax? Léegi de deux, ñooñu ils doivent comprendre quelque chose, mooy lan? Ils sont des Sénégalais issus de l'immigration, c'est-à-dire ñoom ñu nekk sénégalais taxul seen dëkk ku fa jógee rek ñëw dugg biir Sénégal rek sénégalais nga, loolu du ñu ko nangu.
Ngeen di diggal ñi nga xam ne dañoo taxaw ñu ne fii la ñuy faloo?
May ma ñëw,
Lu tax ngeen diggal ñi nga xam ne fii la ñuy faloo? Lu tax ngeen diggal ñooñu?
Waaw, xaaral Pape, may ma ñëw rek, Pape, may ma ñëw, may ma continuer rek.
Waaw, léegi lu tax ngeen digal ñooñu?
May ma continuer. Waaw, Léegi doo ma bàyyi ma continuer.
Waaw, demal.
C'est-à-dire ñoom ils doivent comprendre quelque chose, mooy lan? Cela veut pas dire que ñoom ils sont nés au Sénégal, am nañ légalement la nationalité sénégalaise, que képp ku jóge seen dëkk dugg biir Sénégal fii nii, soo bokkee seen ethnie rek, automatiquement dañ la war a xool en tant que sénégalais, que par force comme ñoom ils sont pas des autochtones, ñoom ñun tamit dañoo war a bàyyi suñu territoire yi, bàyyi suñu juróom-ñaari maam yi ñuy wax, bàyyi loolu yëpp, gëm ni panafricain lañ war a doon, panafricanisme boo xam te ne ñoom waruñ leen xoolee des Sénégalais issus de l'immigration, te Yàlla moom moo leen ko def, ñun defuñu leen ko. C'est-à-dire ñun les ethnies qui constituent le Sénégal, les ethnies qui composent le Sénégal, ñun xam nañ ko. Ñoom ils sont des Sénégalais, mais pas bokkul seen ethnie, bokkul si ethnie bi nga xam te ne moom moo composé le Sénégal. Ils sont des Sénégalais issus de l'immigration, ce ne sont pas des autochtones.
Ah, mais loolu c'est du racisme.
Waa xaaral, xaaral. Waa xaaral. Waa léegi xaaral.
Non, non, Attention.
Waa mais attends.
Yaa ngi changé, yaa ngi changé. Loolu boo ko defee yaa ngi
Waa léegi kon waa léegi bu dee racisme la, attends, bu dee racisme la. Bu dee racisme la.
Waa léegi ku juddoo Sénégal, jànge Sénégal, Sénégal defar ko, école sénégalaise defar ko, léegi kooku boole boo ko boole woo comme doo ko considérer comme un Sénégalais.
Waa xaaral. Waa xaaral. Waa léegi léegi Kon waa léegi kon xaaral, léegi xaaral, xaaral. Xam nga kooku noonu bu delloo Guinée am na fa wàll. Waaw, dëggam la am déet? Dëgg la wala déet? Non, di tontu ma ndax am na wàll Guinée wala amul wàll Guinée? Am na fa wàll.
Effectivement, je suis d'accord avec toi, am na fa wàll.
Waa léegi lu moo tax man ma war a, man mi nga xam te ne aw ma wàll fenn, ma war a yem ak moom si biir dëkk bi? Léegi kooku léegi naka la mën a nekkee loolu? Noo koy expliquer? Man mi nga xam te ne mënumaa dem fenn, man ak moom ñoo fi yam, te moom bu ko neexoon léegi mu dem Guinée, mën na faa nekk lu ko neex. Dama lay jox l'exemple de Bah Oury mi nga xam te ne actuellement moom mooy le premier ministre guinéen. Fan la jàngee? Fan la juddoo? Fan la yaroo?
Sénégal, Sénégal fii la jàngee.
Te pourtant mooy premier ministre guinéen. Est-ce que man loolu mën naa ko nekk?
Non. Léegi ma jox la l'exemple de l'opposant guinéen bi nga xam te ne moo nekk si biir kaso bi, Doumbouya tëj ko. Fan la juddoo? Juddoowul Grand Dakar? Fan la yaroo? Grand Dakar. Fan la jàngee? Fii si Sénégal. Bu muy opposé wu, fan la dem nekk ji politicien? Guinée. Mën na ko, am na ko, mën na nekk. Léegi kooku dañ ko war a tëkkaleeg man mi nga xam ne Sénégal kese laa am. Ay waay, ñu teg ko fan? Ay waay, ndaw sàmba, ñu teg ko fan? C'est-à-dire yow bu la neexee, ñun ba suñu code de la nationalité sax moom dafa wax lu leer. Mooy lan? Tey jii bu dee automatiquement, bu dee da nga fay juddoo automatiquement si benn parent, si suñu deuxième génération boobu ngay wax, loi générationnelle boobu noonu ngay wax, est-ce que xam ne permettrewul Guinéen bi nekk fi Sénégalais? Xamoo loolu? Parce que bu dee da nga juddu su fekk yow sa dëkk droit de sang moom moo fa am, te pourtant Guinée droit de sang moo fa am, yow duñu la attribuer automatiquement suñu nationalité. Xamoo loolu? Kon ñun suñu xeex ba léegi day ñëwaat légitime. Kooku bu màggee wax, xaaral, xaama ñëw. Pape, bul téye sa micro. Kooku suñu xeex ba léegi day ñëw légitime.
Man du ma wax de.
Waa ñun Voilà, ñun suñuy loi sax nekkul en porte-à-faux ak suñu combat.
dama lay déglu.
C'est-à-dire peut-être boo yi mëne combat bi di ko porter, ñu bëri comprendre ñu loolu yëpp may wax. Te ku mu neex nga dem vérifier ji li may wax ndax dëgg la wala du dëgg. Te li may wax nii pourtant moom moo am, mais yow tii l'ignoré. Léegi ñun am na benn paradoxe bu am si suñu ay loi, parce que ñun suñu code de la nationalité dafa ne la boo fi juddoowee de deux parents étrangers, mënoo am suñu extrait de naissance. Suñu code de la famille ne képp ku fi juddoowee da nga war a am extrait de naissance. Léegi ñun, au lieu que ñu respecté suñu code de la nationalité, lan lañ def? Waa, xaaral.
Ba ban âge? Ba ban âge? Waaw, da ngay dégg nag C'est-à-dire que bul bu ko
wax ji quoi. May ma expliquer, may ma expliquer. Waaw, xaa ma expliquer la paradoxe bi ma lay wax nii.
Waaw.
Suñu code de la nationalité dafa ne la boo fi juddoo de deux parents étrangers, tu es étranger.
Waaw, ba ban âge léegi?
Donc normalement, waa, xaaral, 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 xaaral. Loolu man maa ngi ci état civil bi. Man yeggaguma si obtention de certificat de nationalité, maa ngi si état civil, maa ngi si extrait de naissance. Pape, Pape, il faut, waaw, il faut ñu kii rek. Dama ne la man maa ngi si obtention de l'extrait de naissance, pas de la certificat de nationalité, pas du certificat de nationalité. Man maa ngi ci obtention extrait de naissance bi. Yow suñu code de la nationalité li mu wax dëgg-dëgg, xam nga lan moo waroon am? Dañ la waroon jox certificat de naissance, ñu wane ne Abass Ndao nga juddoo wala principal de juddoo wala fii, en tout cas tu es né au Sénégal, mais da ngay dem si sa biir ambassade ñu defal la extrait wu sa dëkk. Suñu code de la nationalité lii la wax, lii moo war a am. Mais suñu code de la famille dafa ne nit ku fi juddoo ak koo mënti doon, dañ laa war a defaral extrait buy certifier ni que yow si dëkk bi nga juddoo. Léegi nag, au lieu que ñu jël suñu code de la nationalité ñu teg ko ci kaw, ñu jël suñu code de la famille. Léegi nag loolu noonu paradoxe la, te loolu bi muy am, xam la moo ko waral? Parce que daf fi bëri ñu fi bëri ñoo xamante ni ay dëkk yu fi bëri yoo xamante ne seeni doomu réew ñu ngi fi woon, mais amuñu fi woon ay ambassade. Ñooñu tey bu ñu juddoo joxoo leen këyit, lor nga leen. Léegi par clémence, dama ne la par clémence, par teranga, par xol bu baax, ñu jël code de la famille ñu jiital ko di jox ñooñu extrait. Waa ñun bu ñu doxee ba 2024 ba 2025, Sénégal amul dëkk bu fi président xam te ne say doom, say ressortissants ñi ngi fi te amoo fi ambassade. Waa du ñu dellu si suñu code de la nationalité, ku fi juddoo de deux parents étrangers, yow ñu jox la certificat de naissance wane ne hôpital bii nga juddoo, nga dem si sa ambassade sa waay mu defaral la comme ni defaral la extrait, comme ni mu amee Mauritanie, comme ni mu amee Maroc, comme ni mu amee si dëkk yi nga xam te ne droit de sang moo fa am. Lan moo gën a normal loolu? Ñun en tant que des Sénégalais ñuy kaas loolu, ñu ne du ngeen ko fi kaasee. Ñun li ñu
Déedéet, déedéet. C'est-à-dire que si lii mooy seen manipulation bi ngeen di def tout le temps. C'est-à-dire que yow li nga waxee nii, man yow li nga wax nii, sénégalais boo ko wax mu ne la waaw ko gonga. Sénégalais di li nga wax nii, koo ko wax mu ne la waaw. C'est-à-dire que mais du nii ngeen di defee nag seen combat. Yow, tu es un vrai politicien. Man je te connais, je sais que mën ngaa wax et puis tu es un yow politicien bu mag nga. Voilà, tu es dans la politique, tu es dans la manipulation, je te comprends. Maintenant man fi may waxee mooy que c'est-à-dire que li ngay wax nii, fekkoon nii ngeen koy defee, c'est-à-dire que nii ngeen jëlee seen combat, mais kenn du nekk fii di leen di nga di wax ak yéen. Ça wax naa ko fi dès le départ, nee naa la Taylor, bu fekkoon ne yéen jóg ngeen, ngeen am seen mouvement wala seen parti ak lu mu mun ci doon, mais ngeen di wax wax yoo xam ne nii ñun mën nañ ko dégg sénégalais yi, mais kan mooy nekk fii di leen dingat? Mais duñ ko def, kenn du ko def.
Léegi Pape, léegi Pape, dafa am benn point boo xam ne, dafa am benn point boo xam ne si suñu programme. Non, dafa am benn point boo xam ne da nga am ak moom problème si suñu programme.
Yow yaa ngi yeewu jël sa caméra, yow tu trouves des gens yoo xam ne nii dañuy tëdd ci mbedd mi, nga leen di yee, di leen filmer. Xam nga loolu Kaylor, c'est-à-dire que yow en tant que sénégalais nga ne yow nationaliste nga, xamoo lan, peut-être xamoo luy le mot nationalisme. Ngay def loolu et puis yow ngay ñëw fii di ma wax yi, damay tiital.
Waaw, léegi d'accord, je réponds, mën naa répondre ci loolu.
damay jaaxal parce que Ay nit yoo xam ne nii si dëkk bi lañ nekk, ñooñu dañu am loo xam ne nii daf leen di couvrir. État bi daf la am ñu mu leen
Mën naa répondre ci loolu.
Mun naa répondre si loolu.
Di def lu mel noonu, mais yow mel noonu nag boo koy def.
Waa léegi
Waa déglu ba mu pare, après nga bàyyi la nga wax yow it, may ma tuuti rek.
Ñëwal, waaw, ok, waaw, pareel, waaw.
Léegi yow loolu nga def, loolu baaxul, loolu c'est interdit par la loi. Normalement yow waroo woon sax toog fii booy def yu mel noonu. Un, de deux, gis nga Kaylor, dafa am ñu nekk ci panel yoo xam ne saa bu ñu yeewoo ñu ngi saaga Guinéen yi, di leen wax lu bon, nañ leen ñibbi, di leen wax ñaaw yoo xam ne nii peut-être yow doo ci daj, parce que xam naa ne yow seetlu naa la boo yéegee ci yooyu da nga naan bu leen wax lii wala. Mais ñooñu, est-ce que tey jii yéen fekkee ne ñooñu ngeen ne yéen ñooñu ngeen àndal, yéen a war a defar Sénégal, mais est-ce que loolu tamit doo ci am xel bu ñaaw tuuti? Est-ce que aujourd'hui yow waroo nekk, yow sa combat warul nekk nga ne xaaral ma toog ci panel yi sensibiliser ñi nga xam ne nii ñoo nekk fii, ñoo ne ay nationaliste lañu, xam ñu lan mooy nationalisme, nga jàngal leen? Peut-être yow, peut-être am nga ci tuuti notion, ngeen leen lii la ñuy xeex, lii la ñuy xeex, ñu bàyyi wax ji ñuy waxoo ci ñaaw ji. Mais su boobaa ñun, mais lan ban droit ñun, ban ngeen ni sénégalais, ñun ay sénégalais, mais ban droit la ñu am di leen contrôler, di leen bañ? Duñ leen bañ, mais ni ñu koy defee moo ñaaw, loolu lañ leen di wax tout le temps.
Léegi bàyyi ma tontu la. Léegi si premier point bi mooy le fait que nee ngeen dafa am benn waay, benn kii bu tëddoon, man ma dem yee ko, après ma filmer ko, kon waruma fi woon toog. Déjà de un, li ngeen di wax du dëgg. Maire bi yeewu ma ko, damaa ñëw andi sama caméra bi may waxtaan ak gars yi, mu yeewu, ñu ne ma: «Est-ce que kii du sénégalais?» Ma ne ko: «Vous êtes de quelle nationalité?» Mu ne ma: «Nigérien.» Yéen ngeen fàtte ne yéen waa Pastef, Pape, yéen a fi voté loi wu lanceur d'alerte, c'est-à-dire képp koo xam te ne gis nga loo wala waa xaaral, xaaral, Pape, Pape, xaaral, Pape, xaaral, Pape, xaaral, Pape, Pape, xaaral, Pape, may ma rek, may ma rek, dama laa déglu.
Baal da ko ne quoi, man nekkuma fi pour Pastef, franchement, pour dire la vérité, baal da ko ne quoi.
Waa léegi régime en place, régime en place, régime en place, ñoom ñoo voté benn loi pour protéger les lanceurs d'alerte. Et que man en tant que sénégalais, ma gis ay nit yoo xamante ne ñi ngi tëdd foo xamante ne Yàllaa ma suturaal, bi ma demee di leen tiiwee caméra bi la courant coupé, mu leer na ne oto yi daw duñ leen gis, te ñi ngi tëdd ba jeexal trottoir bi. Bu le oto bu ñëw droité seen kaw rek, ñoom ñëpp dee nañ. Man en tant que sénégalais, en tant que quelqu'un de bonne foi, en tant que quelqu'un bu am yërmande, en tant que un panafricaniste, parce que kooku noonu mi ngi jéem a sauver de ay nit yu tëdd foofu. Yéen ñi taxaw naan li may def dafa ñaaw, amul kenn ku si jéem a jël ñaari doomu aadama foofu nga fat ko sa kër. Amul ku si jéem a jël benn bébé nga fat ko sa kër si ñu nekk foofu noonu. Foofu nga leen di tayle. Bu oto droité seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Man avec sama caméra moom laa am, sama lii laay lancé alerte, te gis ngeen ni que man damay lancé alerte. Waa xaaral, xaaral, waa papa, papa xaaral, papa xaaral, papa, papa xaaral, papa xaaral, papa xaaral rek. Man ñaata, man est-ce que ma ne Caaroy tey bu amatul boulangerie clandestine buy liggéey, man maa tax? Est-ce que xam nga ne 81 commerce de nuit mooy jaay? Waa xaaral ma ñëw, waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek, Pape.
Foofu naa la fa, foofu dama la fay.
Waaw, may ma, may ma, daaneel gu ma, daaneel gu ma, daaneel gu ma.
Mënoon naa ko def man.
Waaw, non, daaneel gu ma.
Mënoon naa ko def.
Waa léegi daaneel gu ma, Pape.
Liggéey boobu mënoon naa ko def.
Waaw, xaaral ma daaneel. Léegi doo xaar ma daaneel. Léegi doo xaar ma daaneel. Waaw, léegi doo xaar ma daaneel.
Loolu mënoon naa ko def Parce que loolu tamit du luy avancer Sénégal.
ba pare. Waaw, léegi xaaral ma daaneel. Non, dama bëgg nga bàyyi ma daaneel ba pare. Non, bëgguma tëj sa micro, xoolal Pape, bëgguma tëj sa micro, dama bëgg nga bàyyi ma daaneel parce que li ngay wax dafa am solo. C'est-à-dire bëri na ay mayga yoo xamante ne ak ay dibiteurs yoo xamante ne boo demee Caaroy tey jii nii jaayatuñu. Kayloor moo tax te caméra am bii kese la taxee, te Kayloor moo taxaat ñooñu fi ñu naroon fanaan noonu ba oto yi di leen fa fekk mën leen faa gaañ, xale yu ndaw yooyu noonu, seddaay boobu noonu, boo demee tey doo leen fa fekk. Yéen, au lieu que ngeen magnifier geste boobu en tant que lanceur d'alerte, quelqu'un boo xamante ne il est protégé, man je suis protégé parce que je suis un lanceur d'alerte, nga taxaw ne ma yoon daf maa waroon jàpp. Paradoxe, c'est-à-dire yow jaar nga nële, yoon jaar nële, moo tax yoon du la déglu. Léegi deuxième chose bi mooy lan? Nga ne y a des sénégalais yoo xam ne y a des boys yoo xam ne ils se disent nationalistes, dañuy taal ay panel, dañuy dugg, dañuy saaga ñii, dañuy saaga ñee, dañuy saaga ñee. Mais de cette même sorte façon aussi, am na des dit yoo xam te ne ils se disent guinéens, dañuy teg ay panel, dañuy saaga ñooñu, dañuy saaga sénégalais, dañuy saaga sëriñu sénégalais. Donc ñooñu aussi dañu war waa xaar, waa xaar.
May ma tontu kii, may ma tontu kii, may ma tontu kii. Agent, écoute, man nekkuma fii pour affaire mémoire Vono. Bàyyi leen, bàyyi leen di jaxase li may wax ak Vono, c'est-à-dire que bokkul. Agent, il faut écouter une chose. Man dama yéeg ci panel bi, sénégalais laay waxal et war naa wax ak moom et puis ñu débattre. Loolu la, amul leneen. C'est-à-dire que ne bàyyi leen affaire yi, da ngeen di yàq quoi. C'est-à-dire que bu ñuy wax lu am solo, ngeen indi fi ay affaire. Non, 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 Vono sama rakk la, ku ma bëgg la, mais tey jii wóor nga ma ni tey jii Kaylor defoon panel, mën na fi yéeg wax ak moom. Kaylor mii yàgg na yéeg ci panelu Vono, da ko mës a yéegal ci panel.
Non, benn affaire sax maa ngi koy leeral tous les jours.
Bu leen yàq.
Benn affaire maa ngi koy leeral tous les jours. Man leer na ma ne bëri na tey jii ñu jël photo Venom bii nii def ko profil te man ma contre ko.
Ñoo xam ne bi may gis Venom gisuñu Venom. Man Venom daf ma doon woo appel vidéo avant ay image am di fuité. Venom tey jii li ko yóbbee, dama bëgg rek leeral côté bi. Pape, dama lay wax lu tax su ma doon yow photo bii dama koy dindi. Venom dundam ba ni mu deewee tey, li ko ko yóbbee mooy photo bu génn la bañ. Donc bu demee ba nekkatu fi, ngeen jël ay photom di ko profil ak waa xaaral, jël ay photom di ko profil ak di ko taf si live. Kon yéen respecté woo leen mémoire am. Man musuma live bi Venom gaañoo ba léegi, na ko Yàlla yërëm, musuma live taf ko sama ginnaaw, te mënoon naa ko def comme ñëpp, parce que booy bëri yu koy def buzz rek la ñuy ut. Man mën naa capturer live ay appel vidéo yam te ne man ak Venom ñoo ko doon wax ak Éternel Optimiste, te jamono yooyu ñoom ñëpp seen image kenn feeñu si. Mais respecteel ko tey anonymat am bi mu bëggoon nekk, moo tax photo musuma kaa génnee. Mais da ngay gis ñoo xam te ne xamuñu ko woon sax, tey jël nañ ay photom ak yéen ñi ko xamoon te xam ne tey jii Venom bu demee
Non, man am naa droit def ko, man sama rakk la, am naa droit def ko quoi.
waa xaaral xaaral Pape, sa rakk la, mais da nga koy defal loo xam te ne moom bu doon dund bëgg na ko. Lii ngeen ko defal ba muy dund bëggu ko woon. Tey gis nga Venom tey jii bu demee ba lii fa fekk ko tey photom bi bawal am di ko taf, looloo ko gën a métti si àddunaam, looloo tax mu dem songi ji ko. Yéen mu dem ngeen continuer di génnewaat ay photom. Maam man xawma loolu pour ban si ban fan ngeen ko teg quoi. Man pour quelle raison ngeen war a jël moom bëggul woon feeñ, bëggul woon ku ko gis, mu dee ngeen génnee ko, mais jëw ngeen ko si ginnaaw. Mais loolu du sujet bi, loolu du sujet bi.
Non, Loolu du jëw.
Nañ dellu si waat.
Non, kay la, loolu du jëw.
Waaw, nañ dellu si waat si sujet bi. Waaw, garaawul, garaawul. Loolu sama point de vue
Ñu bàyyi sujet bi, dañuy wax une minute rek, ñu bàyyi ko, ñu génn sujet bi, continuer suñu wax.
Non, sama point de vue la.
Man maa ko def, xamul tax ma def ko, parce que man am naa droit tey jii sama rakk génn na àdduna.
Venom dëgg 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 actuellement sur les réseaux, xam nga mooy lan? Mooy nga fexe ba ñi nga xamante ne ñoo ko doon tapoter live bi mu demee di def violation de domicile, ñooñu noppi, parce que duñu ay nit yu baax, ñoo ko ruux te duñ ko defal rakkam. Bu doon seen rakk ñoom moo taal caméra dugg si kër jàmbur di attaqué, dañ koy woo téléphone ne ko waa xaaral Pape, xaaral Pape, Pape, may ma rek, may ma rek, may ma leeral foofu rek ñu avancé ngir Yàlla. Tey bu doon tey rakku ñooñu noonu nekkoon fa di tapoter, kenn kum si doonoon, billahi wallahi taalaahi, nga taal caméra di dugg ci biir këru jàmbur di def violation de domicile, dañ koy woo téléphone ba jot ko ne ko génnal kër googu, bàyyi li ngay def, bul yegg. Mais doono pour Venom moom dañ ko doon enregistré di ko tapoteel, te ba léegi ñooñu ñoo retourné jël photo Venom. Waa xaaral, waa xaaral, xaaral, mais papa, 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 may ma rek, may ma leeral lii rek. Dëgg neexul, dëgg mënta neex. Tey ñoom ñoo retourné jëlaat photom di ko taf di ko politiquer, te pourtant ñoom si seen jour bi Venom gaañu, man moment bi ñuy yëg ne Venom gaañu na, ñu ngi statut seen ay marchandises di jaay, yor naa seen numéro WhatsApp di gis ñuy gis, mais ñu génn si biir réseau yi mel ni ñoom seen mbokk moo dem, seen ki seen ñi nga xam te ne seen mbokk ñoo dem, ñoom dañoo fanaanoo jooy avant ñuy xam ne sax gaañu na. Loolooy mbokk. Ñooñu bu ñu yëgoon ba muy dem du dem. Na Sénégalais yi bàyyi hypocrisie. Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Waaw, mais Pape, baal ma leeral nii, du waxuma sax pour Venom, mais na Sénégalais yi bàyyi hypocrisie, loolu baaxul, loolu baaxul. C'est-à-dire ki nga xam te ne mooy magam, sëram bi nekk Sénégal ak bi nekk France, ñoom ñaar ñëpp dañoo fanaan ñu si jàmm. Dem nañ bay woo ñi nga xam te ne Venom dafa amoon ak ñoom problème pour di leen laaj si lan la nekk. Ñooñooy mbokkam. Ñooñu xalaatuñu woon bàyyi ko mu dem songi ji. Mais tey mënoo ñëw nga jël kii ko yanu ko wéy sama kii la, sama kii la, di si ut leneen, loolu baaxul. Léegi Pape, nañu bàyyi sujet boobu noonu, ñu ñëwaat si li nga xam te ne moom lañ doon waxtaanee.
Waaw, je crois que loolu moo ëpp solo quoi.
Waaw, moo ëpp solo quoi, parce que man Venom, wax dëgg Yàlla, gars yi may poussé sax di ma poussé ba may
Ma wax la, gars yi Kaylor dafa am loo xam ne da nga ko fàtte, mooy que gars yi nga xam ne ñu nekkoon ci live boobu jour boobu, ñoom ñëpp ils n'avaient pas compris que Venom day dem foofu pour lii ak lii. C'est-à-dire que ñoom ñëpp de effectivement li nga wax dëgg la, mais ñoom li ñu foogoon ak li am du benn. C'est-à-dire que ñoom foogoon nañu rek affaire wu xam nga rek, c'est-à-dire que ñu ngi seetaan ñu ne ah day dem foofu rek lii foo. En fait xalaatuñu woon yii yëpp. Bu fekkoon ne ñoom xalaat nañu yii duñ ci am, billahi wallahi tallahi duñ ko bàyyi muy dem ci affaire yooyu. Te nag live la, c'est-à-dire que mënoo dem jàpp nit ki, li nga mën a rek mooy def. Te ñu bëri def nañ ko demande ci live boobu pour wax ak moom, mais mënul woon jël instant yooyu, Venom mënul woon jël kenn. Ñu ñëpp gis nañ ko. Mënul woon jël kenn.
Loolu nga baal ma Pape, loolu nga baal ma Pape.
Moo tax c'est-à-dire que Bul naan bul accuser ñooñu.
nga baal ma nga baal ma Pape. Waaw, xaaral rek, xaaral rek.
Non, dafa naan
Ñun aussi nous ne sommes pas dupes. Ñun nous ne sommes pas dupes, duñu ay fou.
Waaw, je sais.
Waaw, xaaral, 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 xaaral. Buñ ñu gëmloo ni ñooñu def nañ demande, te ki doon enregistré affaire bi di Modo, te gisuñu benn demande. Ki doon enregistré vidéo bi Modo la.
Kon bu demande amoon, dañuy gis mu affiché wu ñun fii comme ni mu affiché woo nii si sama modérateur yëpp, amul kenn ku ci def demande. Loolu c'est archi faux, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Nga baal ma nag Pape, nga baal ma bu baax a baax, mais loolu du dëgg. Ñun seetaan nañ vidéo bi, ki ko doon enregistré modérateur la. Donc moom si image bi muy am, dans les normes da ngay gis les nombres de demandes.
Waaw, mais kay loolu ki enregistré affaire boobu, xam naa fi nga jëm, mais ki ko enregistré en général.
Waaw, léegi ñu changé, ñu changé, ñu changé, ñu changé, parce que affaire baa ngi basculé wu quoi. Ñu changé, ñu changé. Na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla yërëm quoi. Na ko Yàlla yërëm.
Mais ki ko enregistré tamit dafa tàmm loolu. Bu ñuy def live, day enregistré live yi, c'est-à-dire que moom noonu da koy def tout le temps, c'est-à-dire que def ko rek pour ci jour boobu, da koy yàgg di def. Moom noonu lay def, c'est-à-dire que buy def live, day enregistré.
Gars yi nee nañ ñu changé disque ñoom gannaaw silu. Waaw, léegi dellu si waatal fi ñu ne woon. Xaaral ma jël gannaaw Omzo.
Waaw, léegi fi ñu ne woon, xam nga fan laa bëgg wax ak yow. Man xam nga lan laay wax ak yéen. Man yéen parfois man damay tiit ci yéen, parce que man booy damay xalaat ne parfois nga jégal ma li ma wax de, dafa naan booy dañoo ragal, booy dañoo ragal, dañoo ragal Guinéens yi. Parce que yéen, comment vous pouvez comment yéen ngeen da ngeen di toog ay nationalistes, ngeen ne da ngeen ragal un jour ay Guinéens ñëw suñu dëkk, ñun nangu suñu alal, nangu suñuy dëkkuwaay, nangu suñu gouvernement, nangu suñu état di gérer. Man loolu daf may def problème bu jógee ci yéen en tant que Sénégalais. Sénégal ni ñu ko xamee.
Mën naa tontu lool, mën naa tontu si lool.
Sénégalais dëgër, waa xaar ba mu pare, après nga tontu. Sénégalais dëgër fit, Sénégalais boo xam ne nii kenn du ko yàq. Et on est combien de millions? On est 18 millions de Sénégalais. Léegi ñun ñu xalaat ñu ne ay Guinéens, ay Pël, ñoom Pël Fuuta ñooy jóge Guinée ñëw dugg suñu biir dëkk, gérer suñu dëkk bi, jënd suñuy kër yi, gouverner ñu. Man daf may jaaxal. Man bu ngeen waxee loolu sax, man danaan mais man ñii fan lañ nekk? Man loolu dafa
Waaw, léegi léegi ma tontu la foofu, ma tontu la foofu.
Waaw, Demal tontu ma, waaw.
Voilà, d'accord. Léegi tëjal ma sa micro rek ma ñëw. Pape, Sénégal bu ñu fekkoon mu am séjour, am politique migratoire bu baax, loolu duñ si inquiété wu. Mais ñun ay doomu Sénégal yoo xam te ne Sénégal rek la ñu am, waxuñu ak Guinéen bi. Ñun xam nga kan la ñuy waxal? Suñu interlocuteur muy l'État du Sénégal, mu tegal ñu politique migratoire boo xamante ne tôt ou tard, tôt ou tard, amul benn communauté boo xamante ne di nga mën a récupérer. Loolu bu fi amoon tey, bu amoon séjour, mu am dugg Sénégal métti, boo ñëwee ñu réguler la, ñuy dox di dajeeg la police bi nga xamante ne moom mooy ronde di kii mooy étranger, kii mooy Sénégal, di leen teg. Waxuñu ñu xatal kenn, bu ñu xatal kenn de, mais ñu teg leen fi ñu war a teg. Ñun loolu rek la ñuy demander, lii rek la ñuy demander de. Donc ñun Sénégal rek la ñu am. Ñun lépp luy yàq Sénégal dañ koy ragal, comme ni ñu ragalee woo woon Macky Sall yàq Sénégal ba ñu jël bakkan teg ko xeex ak moom. Même sentiment boobu moo ñu animé. Mais boo amulee réew, boo xamulee luy réew, boo xamulee luy bëgg sa dëkk, boo xamulee luy las kiri dëkk nga am ko, loolu mënoo xam ñun lan moo ñuy inquiété wuloo. Nous sommes des patriotes, dañuy inquiété wu pour suñuy doom yu ñëw, suñuy sët yu ñëw. Bis bu ñu demee ba communauté bi nii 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 nii, heure bii ñun ñoo leen fi poste stratégique yëpp ñun ñoo ko yor. Bu dogal di am, ñun ñooy dogal. Mais am na ñoo xam te ne mën nañ fekk ñoom communauté boobu noonu di dogal. Loolu nga foog ne day yomb. Tey jamono jii nii, yow xam ne Palestine amoon na ñu mel ne yow Papa Kane, ñu doon wax Palestiniens yi waaye bu leen ragal, waaye yow Israël nii nii ñëw fii nii, kañ la ñu mën a récupérer réew mi? Tey jooy la ñuy def pour ñu lekk, dañ leen di jox. Ñun bañu ñu tuddee ñu ragal pour ñu defar suñu dëkk. Ay patriotes lañ. Yàlla jaral Sénégal dañu koo jaral. Ñun bañuñu ku ñu tuddee tapet, ku ñu tuddee ruuxkat. Ñun kenn duñu manipuler ay non ragal nga pour ñu bàyyi di gën a seetaan benn communauté di gën a ingérer wu sa politique, di gën a dugg say affaire, di gën a kii, di la gën a rax. Bis bu lay ëpp doole si lay wan ne doo dërëm. Ñun dañuy teel a tiit si lépp luy menace loo xamante ne ñun ay antivirus lañ si Sénégal. Lépp luy menace dañ koy teel a détecté, te teel a détecté boobu noonu moom mooy tax ñun suñuy sët bu ñu ñëwee, Pape, dañ ñuy sant, parce que dañuy seetaan live bi ndax gaa yi ngi koy capturé ne cey Maam Kaylor, ay budul woon Maam Kaylor, parce que dañu fiy fekk dëkk boo xam te ne ñoo ko moom par la force. Loolu il faut mu leer. Maanaam ñun duñu minimiser sax benn xale bu ndaw bu jóg ne dina waa xaaral, xaaral Pape, Pape, xaaral Pape, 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 bu la neexee nga minimiser ko, nee nga Sénégalais nga, su la neexee am nga ci droit. Su ma juumul mës naa la dégg nga ne am nga ay xaw ma lan Mauritanie ak affaire yooyu accusé wu. Dama yaakaar rek ni mës naa la dégg. Ñun amuñu fenn lenn. Sénégal kese la ñu am.
Waxaatal, waxaatal, non, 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 xaaral.
Ma ne su ma juumul quoi, peut-être damaa juum, su ma juumul mës naa la dégg nga ne xaw ma am nga lan Mauritanie, wala lu dëgg?
Non, du man de, franchement.
Ah, du yow, kon damaa juum, kon damaa juum. Waaye ñun nag Yàlla daf ñoo nattoo, amuñu dara Mauritanie, amuñu dara Mali, amuñu dara Guinée, amuñu dara Côte d'Ivoire, amuñu dara France, amuñu dara Russie. Sénégal kese la ñu am. Donc lépp luy menace lu ndaw.
Parce que sama jabar Guinéen la, waaw, loolu moom am na.
Ah, sa jabar Guinéen la.
Sama jabar Guinéen la, waaw.
Waaye yow Paco, waaye Paco yaa ngi doog a ñëw, waaye Paco da nga waroon yàgg.
Waaye gannaaw fa ko waay.
Non, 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 ça n'a rien à voir, non Kaylor.
Non, dëgg la, waa dëgg la, waa dëgg la gannaaw.
Yàlla xam na ne est-ce que Kaylor xam nga ne.
Mais gannaaw yow xaara, waa xaara, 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 gannaaw.
Mais est-ce que
gannaaw yow bu cooloon, waa xaara, xaara, gannaaw. Waaw, non, xaara, même tuuti rek, même ma am lu ma leeral. Gannaaw bu cooloon tuuti sa jabar mun na laa fat nag, nañu waxante dëgg nag, bu Sénégal cooloon nag.
Waaw, mais est-ce que yow yaa ngi may seetaan laa wax, est-ce que yaa ngi may seetaan? Yow li ngay wax ni sax man ñu ñëpp dañ may dóor, ah, même côté bële dañ may dóor, dañ may wax lu metti loo xam ne nii man.
Non, waaw, yow moom modérateur nga si diggante bi.
Mun naa ko sax, wax naa ko sama panel, nee naa Kaylor, yow boo seetloo, wax naa ko sama panel, nee naa man nekkuma fi pour ay pël, nekkuma fi pour ay wolof, nekkuma fi pour ay séeréer. Man dem fay nekk pour le Sénégal, je l'ai toujours
Waaw, mais yow grand, d'une part, mais yow gannaaw d'une part damay wax rek te Yàlla tax quoi. Yow moom, bon, da ngay modéré quoi. Am na yenn côté yoo xam ne accepté wuñ la, même côté bi nga xam te ne peut-être jàpp nañ ne ñoom nga faral, am na ñu la si accepté wul. Man loolu gis naa ko, remarqué naa ko. Garaaw léegi, mais pour waxtaan bi mën a avancer, grand, garaawul, comprendre nañ la. Nañ ñëw si Omzo, nañ ñëw si Omzo. Bu ko defee ñu jox si, voilà, kii si kaw nii Isbra, xaw ma nu mu bind noonu, mënu ma ko lire. Grand Omzo Big Town, ñëwal pour 3 minutes.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa lay nuyu Kaylor.
Di la fay gannaaw.
Di la ñaanal jàmm, di la souhaiter bonne année. Di souhaiter ñu nekk ci panel bi yëpp bonne année. Yal na Yàlla def atu jàmm ci Sénégal. Bi xel yi. Di la nuyu bu baax a baax, di la fet ci combat bi nga nekk. Di nuyu mon frère Pape Kane, mais Pape Kane, Pape Kane, Pape Kane, il est pas honnête. Pape Kane, il est pas honnête. C'est pas pour te manquer de respect.
Mais pas d'attaque personnelle, s'il vous plaît, gannaaw Omzo.
Non, j'attaque pas, j'attaque pas, j'attaque pas.
Waaw, s'il vous plaît rek, dama leen ko ñaan rek, yéen ñi ne ci kaw yëpp.
Non, j'essaie pas d'attaquer. De gis nga Kaylor moom dafay lu tax ma wax ko loolu, ma ñeme ko wax loolu. Boo xoolee depuis sànq ba tey maa ngi di déglu, mais wax yi muy wax yëpp, boo ko xoolee, c'est un peu contradictoire. Yow munoo wax ne yow li ngeen di xeex, bu fekkente ne li ngay wax nii, ah, loolu nga doon wax, ñëpp dañ naan gong. Mais lan nga wax leneen? Lan la nationalité wax leneen? Lan nga wax leneen? Yow da nga ñëw taxaw nga, yow wax nga ko fi nga ne le nouveau régime ak ñeneen ak yeneen boy yi ngeen dañuy xaar ngeen def faute, mais duñ ko gis, duñ ko gis. Te loolu dañ ko nangu ak yéen, dañ ko nangu yéen li ñuy mais li ñuy wax. Mais attends, franchement, idéologie qui est important. Il faut que les gens ils comprennent cette idéologie du nationalisme. Man mii mën naa taxaw ñu wax defee ko noo xamante ne dafa salte. Mais xool leen idéologie bi lan la, te ñoom ñëpp l'idéologie xam nañ ko. Pape Kane, franchement, dama doon dugg ci ay panelam, mais ils sont pas honnêtes. Te da nga wax sànq lu am importance, dama koy wax, dama ko yàgg a wax depuis la mort de notre frère. Tu vois, gis nga nit ki boo ko bëggee, Kaylor, nit ki boo ko bëggee da nga koy protéger. Xam nga noo koy protéger? Nga nekkoon na dox ci dëgg, dox ci loi, bu mu jalgati. Nit ki boo ko bëggee da nga ko naan bu mu jalgati. Mais yow nit ki taxaw di jalgati, di dem di jalgati ji, di dem di tooñi, ngeen koy tapoteel, di ko féliciter. Mais est-ce que vous aimez cette personne?
Mais Kaylor, bu mu dugg ci yooyu quoi, man daf may indi.
Non.
Waaw, non, sujet boobu su ma sañoon ñu éviter ko quoi. Léegi gannaaw léegi sama yéen ñaar ñëpp samay grand ngeen. Léegi xaara, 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 xaara. Pape, baal ma, damaa juum, dama doon tëj sa micro. Pape, baal ma. Léegi grand, su ma sañoon xoola ñu bàyyi sujet boobu noonu. Ah, dama leen ko ñaan rek, comme wax nañ ci liñ si wax ba pare, man bëgguma ñu si ñëw di si ñëwaat tout le temps quoi. Maa ngi jégalu. Léegi grand Omzo, may ma rek ma am ku ma waxal lu ndaw, ku ma wax lu ndaw si commentaire. Dama gis benn kii bu tudd, defe naa Fatima la def, Guinéen la, mu bind ne xamul Pël Fuuta yi lu ñuy def Sénégal. Mi ngi nii, man xaw ma moom fan la déggee olof.
Lii mooy sama question. Yow, fan nga déggee wolof? Parce que bindoo ko en français te yaa ngi comprendre li ñuy wax, te lii yëfu Sénégal la, panelu Sénégal la, làkku sénégalais bi lañ fiy waxtaanee. Yow dégg nga làkk bi ba mën koo wax, gën ñu koo comprendre. Lan la sa papa doon def ba nga juddoo fi, bu dee da nga fi juddoo, wala lan la sa papa doon def bay wut paas di la ko jox nga ñëw fii nii dugg fi ba war a mën a dégg làkk bi bay wax si suñu làkk ba pare ngay laajte lan lañ fiy def? Loo fi def si woon ba dégg làkk bi? Y a problème, y a problème, y a problème. Donc nañu kii quoi, nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu noonu. On va vous régulariser. Liñ fiy def si war nañ fay ñëw léegi. Grand, xam nga une minute pour nga jeexal comme ça ñu mën a yéeg.
Ouais, ba une minute bi dama koy jéem a rentabiliser. Man daal leen rek laay wax: les nationalistes, soyez pas des complexés et soyez pas hors la loi. Man loolu rek laa leen di wax. Gis nga nit ku ñaan naan la xénophobe nga wala di la traiter de n'importe quoi, on s'en tape, on s'en tape, on s'en tape. C'est l'idéologie qui est là qui sont en train de combattre. Man, Pape Kane, je vais te poser une question bala maa daaneel sama une minute. Mais Pape Kane, comment tu peux comprendre que moi je dis que je suis un Sénégalais? Mes grands-parents, ils viennent d'ailleurs. Je suis originaire d'un autre pays. Et quand on parle du Sénégal, je ramène toujours mes origines. Mais le Sénégal m'a donné la nationalité. Cette nationalité, le Sénégal t'est pas venu te supplier pour te le donner. C'est toi qui l'as demandé. Et c'est toi qui l'as demandé. Tu sais, pour l'avoir, comment il faut être pour avoir cette nationalité. Tu as eu tous les paramètres et tu as demandé la nationalité du Sénégal, on te l'a donné. Mais à chaque fois que le Sénégal part du Sénégal, toi tu reviens, tu repars d'où tu viens.
Merci. Est-ce que mën naa ko tontu, Keylor? Mën naa ko tontu?
Waaw, mais boo jëlee parole, xaaral rek, baal ma rek, ñëw notel rek s'il te plaît, ñu mën a avancer. Borom photo Tahirou Sarr, ñëwal. Ibra xaw ma. Waaw, ñëwal 3 minutes.
Alors maa ngi lay siyaare di Di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu baax ci sa job bi.
Delloo siyaare.
Bon, en fait man dafa am benn affaire bu ma jaaxal quoi. Pourquoi pas Pape Kane? Bon, yàgg naa ko topp live am, di ko suivre. Xam naa ne sama beneen compte TikTok bi sax la gën a xam naa ne peut-être buy xam moom lay xam du dëgg. Bon, man dama gis ci parallèle moom yaa Kaylor nag yow da d'une part yow da ngay xaw a moom sax da nga koy xaw a défendre quoi benn côté. Waaye Pape Kane dëgg la, déglu naa ko fi sànq ni après sax dama xaw a giif quoi, parce que ni ngeen communiquer vraiment dama koy rafetlu encore une fois ci benn côté. Waaye man seetaan na ay live am yoo xam ne yaa di Guinée yoo xam ne dañuy dugg ci biir live bi di wax n'importe quoi Sénégalais yi, te moom du ci démentir quoi. Man loolu yàgg na.
Gannaaw baal ma, gannaaw baal ma rek, parce que gel bi nee na Sénégal daa mën a fen, mais Guinée moo ëpp Sénégal fuuf. Kon kay xaj ngeen fa. Guinée moo ëpp Sénégal fuuf, moo gën a yaatu fuuf. Waxuma ko, yaa ko wax. Xaj ngeen fa, am ngeen fa espace, am ngeen fa place, mais Sénégal gu xat gi moo leen gënal. Problème bi loolu maam, loolu moom mooy problème bi. Ñun xam nañ ne yéen a ñu ëpp fuuf. Yéen a ñu ëpp ressource naturelle. Yéen a ñu ëppale lépp. Dimbali leen ñu si loolu te Yàlla tax. Dimbali leen ñu. Ah Pape, après boo ñëwee, ah Isba, baal ma, naa la delloo sa temps. Pape, boo ñëwee, am na benn point boo xam ne daf la xaw a jaaxal si programme Tahirou Sarr. Damay dégg des fois nga koy wax, nga ñëw ñu waxtaan si quoi. Man dinaa programme Tahirou Sarr bi sax d'ailleurs, lépp loo si lire bëgg ko comprendre, wala lépp loo si lire te àndoo ci, wala loo ànd rek, mën nga ko fi soulever fii nii. Man dinaa la si répondre, waaw.
Kaylor, Kaylor, Kaylor.
Maa ngi ko tiim nii.
Waaw, xaar ñu bàyyi Isra daaneel, nañ bàyyi Isra daaneel.
Entre parenthèses, 30 secondes. Gis nga Ousmane Sonko nekkoon na député moom rek. À l'époque bi mu nekkoon député, il y avait 174 projets de loi qui ont été votés à l'Assemblée. Il y en a pas un seul, un seul bu Ousmane Sonko ne baax na ci réew mi mu ànd ci. Amul un seul bu Ousmane Sonko ne bon na ci réew mi, ah mu àndu ci. Tahirou Sarr, en quelques combien, en moins de 2 ans, il y a neuf projets de loi yoo xamante ne bi moom da ko teg ci table bi. Mais une question à se poser.
Jaajëf. Jaajëf Omzo, jaajëf Omzo, jaajëf, jaajëf Ibrahima. Xam nga delloo la sa temps, maa ngi jégalu bu baax si li ma ko dagg.
Non, non, t'inquiète, amul problème.
Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax a baax.
Man xam lan moo ma jaaxal quoi. Man monde lañ nekk quoi. Yow en tant que doomu citoyen nekk biir dëkkam ne day defar dëkkam, yow nga nekk même bu nekkee dina ko à 100% sénégalais, nga nekk d'origine sénégalais wala nga nekk xam nga sénégalais ci ay.
Papier quoi, yaa ngi comprendre, nga mën a taxaw ne da ngay porte plainte doomu réew mi pour xam nga loi bi mën a jàll quoi. Et loolu yow, loolu fan la am? Ci ban monde lañ nekk quoi? Parce que gis nga, dañuy wax nag, gis nga, xaw ma mbaax gu ëpp la, xaw ma qu'est-ce qui se passe quoi, waaye man mënuma comprendre, parce que dafa am loo xam ne Sénégal kese lañ ko sañ a def. Gis nga fii nii, ñun bokk nañ ci àdduna bi dëkk bi gën a baax ci étranger, ku ne xam na loolu. Te Sénégalais fii, ku nekk fii ci panel bi di seetaan ak ku seetaanul, am nga ay xarit Pël Fuuta, am nga ay xaritu ñeneen ak ñeneen quoi, ñoo xam ne yéen a fowandoo depuis enfant. Gis nga ki ñëw ci dëkk pour intégrer, xam nga, di ko doxalee comme ni ko doomu dëkk bi di doxalee, kooku kenn du la wax, kooku dañ lay boole suñu réew comme ni nga ko waxee. Parce que y a des gens yoo xam ne ku mel ni Barthélémy Dias, xam nga, ay par exemple ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne pourtant duñ ay d'origine sénégalais, pourtant kenn du wax ba di leen blâmer ci leneen. Waaye léegi pourquoi pas am benn xeet boo xam ne ñoom à chaque fois rek lu ñu wax lu nekk rek ñoom la ñuy jël exemple ci ñoom quoi. Loolu il fallait que jërul ñu xool ñoom, ñu xoolaat seen bopp lan moo waral loolu quoi. Bon, Pape Kane, man damay gis, bon, sànq mu ngi wax ne waaw, sénégalais yi dañuy taxaw di saaga benn, xam nga, benn, comment dire, nu mu ko expliquer sax sànq benn, waaye maa ngi fàttali lu mu bëgg a expliquer sax.
Benn ethnie wala.
Benn ethnie. Te li muy wax noonu, pourquoi pas, est-ce que waxul, warul wax ci ñaari parti yëpp? Parce que moom gis na fi panel yoo xam ne ñu mel ni ay tranquille tranquille. Man damay seetaan ay live am yoo xam ne day wax n'importe quoi, lu nekk lay wax. Est-ce que jotul buy wax maanaam mu taxaw wax ñoom ñaari cas yëpp, rawatina ki nga xam ne dafa fekk ci biir dëkk jàmbur di làkk-làkkam, nekk biir Sénégal di làkk-làkk muy turu làkk bi muy wolof.
Mais loolu yàgg nañ ko def, ñun ñu ngi koy def tout le temps.
Non, waaw, attends, attends, par man.
Da ko dul fekkee, mais dañ koy def.
Pape Kane, man presque ay man ay 2 ans.
yow doo fa nekk
Non, léegi peut-être mun na changer, léegi mun na nekk, waaye man dama bëgg rek, gis nga, heure bu nekk soo waxee côté positif bi, del wax côté négatif bi quoi, ci muy quelque soit muy Guinéen bi wala muy sénégalais bi, parce que ñun amuñu lu dul Sénégal quoi, Sénégal kese lañ am.
Jaajëf, jaajëf. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Mais kii baal ma, waaye nga tëj sa micro, bàyyi daam sa micro dafa am kii de foofu fi nga nekk daa xam.